Maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi monsieur le ministre de la Santé bi ñu dalal, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw wuyu si pour que ñu waxtaan ak yéen fii mbas mi toll. Damay tàmbali ci turu président de la République di jaale mbokk yi nga xam ne yi génn nañ àddina ci feebar bi, wala ñi nga xam ne ñi peut-être génn nañ sax ci feebar bi ba wér, waaye ba léegi mu am peut-être ay séquelles yoo xam ne yi mi ngi des ci ñoom. Muy occasion pour man aussi, wax dëgg Yàlla, ñu jaajëfal personnelu santé bi ci réew mi nga xam ne bii bi mbir mi tàmbalee ba léegi wane nañ xarañte ci seen liggéey, ndax assistance bi ñu won ci nit ñi nga xam ne ñuy feebar nañ. Mbokk yi, le 23 mars 2020, le président de la République, président Macky Sall, déclaré woon état d'urgence, ñu instauré couvre-feu pour que ñu mën a téye feebar bi. C'est vrai que départ bi ñun ñëpp dañ ko doon jàng comme ni ko réew yëpp duñ jàngee feebar bi. Course la bu gudd ba tey ba sànq ñi ngi ci daw te yegsee guñ ci cëppaandaw bi. Waaye li nga xam ne lii ñu ngi koy digle te mu reste ba léegi ni mooy na fexe ba nit ñi di s'orienter, di wut masque bu ñu nekkee ci endroit yoo xam ni dañ ci nekk, surtout ak mbooloo, di raxasu régulièrement ak saabu wala gel hydroalcoolique. Liggéey boobu am na solo, mi ngi continuer di am solo, ndaxte kat virus bi nga xam ne bii moo waral feebar bi di lëmbee àddina mi ngi waat fii te demagul, te mi ngi continuer di law. Chiffres yi nga xam ne yi ministère de la Santé bés bu nekk mu génne ko war na tax kenn ku ci nekk taxawaat seetlu. Ci bésu tey, bu ñu xaymaa li ñu tàmbalee ba néega ni, lu mat 10,000 daanaka ak 900 nit ñoo jotoon a jot ci feebar bi. Ci ñooñu, 225 jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Loolu bu ñu ko xoolee, xool par région, parce que Sénégal 14 région la. Liñ ci jàpp mooy Dakar moo ci jiitu, ndax Dakar am na 8085 cas, 8085, maanaam ci lim bi mu wax léegi nii, téeméer bu ci nekk 74. Région de Thiès moo ci topp ak 1123, téeméer bu nekk am na ci 10. Région de Diourbel nekk troisième position, téeméer bu ci nekk am na ci juróom-benn, ndax 600 la am juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. Région de Ziguinchor nekk en quatrième position, ndaxte am na 279, maanaam téeméer bu nekk am na ci ñaar ak genn wàll, wala boog 200 yu nekk am na ci juróom. Bu ñu defee xool chiffres yi nga xam ne moom la ñu am, ñeenti région yooyu rek, ñoom li ñu am ci feebar bi dem na ci 10,175. Daanaka ñeenti région yooyu, téeméeri nit yu feebar yu ci nekk, 93 foofu la ñu dëkk. Te it baax na, am na solo ñu préciser leen que feebar yooyu, nombre boobu mu am, lu ëpp 55 ci téeméer bu nekk amuñ 40 at. Donc feebar bi au départ dana wax mag ñi lay dal, waaye chiffre yi li mu ne mooy day dal également ndaw yi. Léegi waaye bu ñu xoolee ñi ciy ñàkk seen bakkan à la date du 5 août, maanaam bërki démb bi ñu xoolee chiffres yi, total 213 personnes yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñaar ñi ñu mën a woole ndaw, maanaam ñi amul 20 at, ñoo ci ñàkk seen bakkan. Juróom-ñett ci ñi nga xam ne ñi am nañ fan 20 ba 39 at. Donc boo xoolee ñi nga xam ne ñi ñoo ëpp ci ñi feebar, muy ndaw yi amul 40 at, ci 55 yooyu ma wax pour cent, 10 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Su ñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag, maanaam ñi am diggante 40 ba 59 at, 45 nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci 213 personnes. Su ñu jëlee ñi nga xam ne ñi ñoo gën a mag, maanaam ñi nga xam ne ñi wees nañ 60 at, mooy ñi ñu wooyee suñu personne troisième âge, ñoom ñoo gën a paye tribut bi ci gën a diis, ndax ci ñoom ñàkk nañ ci 158. Kon loolu su ma ko résumé waatee, li ñuy wax mooy xale yi danañ feebar, ñoo ëpp ci ñuy feebar. Mag ñi, même bu seen nombre limee, ñoom ñu ëpp fuuf ci li nga xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan. Donc loolu am na solo nit ñi xam ko, ndax 10 xale ñoo ci ñàkk seen bakkan ci lu mat 6000 malade, alors que 203 mag ñoo ci ñàkk seen bakkan ci lu matul 5000 malade. Donc loolu li mu wane, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne leçon bu am solo la. Donc ndaw yi danañ feebar ni ñëpp, di yóbbu feebar bi ci kër yi, malheureusement di wàll mag ñi, mag ñi di ci jógee di ñàkk seen bakkan. Kon nag loolu wax na kenn ku ci nekk nga nekk ndaw surtout war nga ci am prise de conscience. Xeex bi bi mu tàmbalee, Sénégal def na ci jéego yu am solo. Gi fàttaliku ngeen état d'urgence bi, wàññi circulation, limiter circulation bi nga xam ne moom la ñu doon def, limiter circulation des personnes, des biens, instaurer couvre-feu, tëj école yi, université yi ak yeneen jàngale lieu yi ñu jàngale, interdire wala ñu limiter rassemblement dans certains lieux. Loolu lépp defoon nañ ko. Am na ba léegi sax ñuy wax ne am na njëriñ, waaye bu ñu xoolee ni maladie bi évoluer aussi, xam na ne am na njëriñ, parce que peut-être bu ñu ko defutoon mën naa am tey weesu na fii, parce que ba léegi malgré wax yi muy bari bari, ci juróomi région daanaka ci la feebar bi nekk ba li les neuf régions ñoo partagé wu 5% yi nga xam ne yi moo ci des. Am na solo ñu wax ko, ndaw yaa ngi feebar, bien que des fois yëguñ ko, des fois sax duñ dem ci hôpital. Ñenn ñi yéex a dem ci hôpital, parce que bari na ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan parce que dañoo yéex a dem ci hôpital, parce que la veille wala l'avant veille la ñuy dem hôpital, ñu ñàkk fa seen bakkan. Kon lii dafa war a interpeller ndaw yi, ndaw yi, parce que ñi ngi feebar, interpeller leen parce que ñi ngi wàll mag ñi, pour ñu jël ci prise de conscience. Moo tax fépp foo xam ne fii ndaw dafay daje, ñu war fa jël ay mesures yoo xam ne yii dina am solo. Donc heure bi du ñu nekk di werante, du ñu nekk di ñuy polémiquer, dañoo war a jël ay décisions yoo xam ne yii dana mën a aar nit ñi ci feebar bi. Sénégal nag yàgg nañoo wane ne bu ñu àndee ñun ñëpp mën nañoo xeexandoo, te am nañ yaakaar ne dès le départ defoon nañ ko ensemble. C'est vrai que remarqué nañ que depuis bi président waxee ne nañu def mesure d'assouplissement yi, am na ñoo xam ne ñii peut-être wàññi nañ ci taxawaay bi nga xam ne bii moom la ñu amoon. Loolu moo tax conseil des ministres àllarba bi passé, 5 août 2020, ak réunion bi président de la République moom ci boppam jiite, muy CNJE, mooy comité bi géré donc affaire épidémie bi, mu gère, mu def ko démb. Président joxe ci ay direction yu leer, ay ndogal. Ci la ñuy jël ay décisions avec effet immédiat. Bi ci njëkk mooy tere nañ bépp rassemblement ci li ñuy wax plage, maanaam ci tefes gi, parce que ku nekk gis na, rawatina ci période tàngaay bi, ni fa nit ñi di demee si, rawatina nag ci Ndakaar, waaye fépp la, fépp lañ ko tere. Tere nañu également rassemblement ci terrain sport yi, ci espace public yi ak ci salle de spectacle yi. Effet immédiat, maanaam bu ñu ko waxee dafay dogal bi day dal di dog. Tere nañu également toute manifestation sur la voie publique, mooy maanaam procession yi ñuy def yépp ci voie publique bi, réunion yeeg ngénte yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi, dëj yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi, yooyu yépp tere nañ ko à partir de maintenant, rawatina nag ci région Dakar, ndax niveau feebar bi fi mu ci toll. Wax nañ également port obligatoire de masque, maanaam takk masque amul duñ ci luñ ci négocier ak lu ñu ci laam-laame. Ci boo duggee ci say bureau, boo nekkee ci service administration wala service privé, fépp foo xam ne fii mbooloo dafay dugg, ku fa dugg ku ne nekkoo yow dong, war ngaa def sa masque. Ci commerce yi, maanaam marché yi ak bitig yi, nit ñi dugg également, ku fa dugg ku ne, parce que takk sa masque moo lay aar, mooy aar ki nga xam ne kii moom ngay jàkkaarloo. Ci transport yi, rawatina transport en commun, muy taxi ak muy bus, muy car, njaga njaay ak lépp lu mu ci mënti tudd, takk masque bi obligatoire la. Ministre de transport moom aussi jëloon na arrêté wax ne kenn dootul surcharge oto yi, maanaam oto yi nga xam ne ay car lañ, dina am ay place yi nga xam ne ñi dañ ciy taxaw. Donc arrêté yooyu dañ ko wax nañ police ak gendarmerie pour ñu respecter ko scrupuleusement, rawatina également ci nombre de places yi nga xam ni moom lañ permettre ci transport en commun yi ñuy wax taxi, que ça soit clando wala yeneen taxi yi. Képp ku ci violé disposition yooyu ñu jël, yoon dana la daan. Yoon nag li mu daan am na amende, code des contraventions, dem na sax ba tëj kaso am na ci. Tey ci suba waxtaan nañ ak directeur police ak haut commandant de la gendarmerie pour que ñu jël disposition yépp pour que contravention yooyu, comme ni leen ko yoon permettre, ñoom ñu mën ko appliquer. Bëggoon nañu wax nag gannaaw jàkkaarloo bi tey que jël nañ suñuy matuwaay, waxtaan nañ ak police, waxtaan nañ ak gendarmerie.
Pour que ñu mën a jël seen disposition. Ñu ngi leen di féliciter au passage ci liggéey bu am solo bi nga xam ne bii liggéey nañ ko, bi nga xamee ne bii rawatina ci période couvre-feu bi, te ñu ngi koy continuer, ndax barki démb rek police nee na verbaliser nañ lu ëpp 800 personnes yoo xam ne nekk yoon di takk masque, parce que kenn ku ci nekk xam ne réew mi réew yoon la, yoon moo ci dox. Loolu moo doon kaddu yi nga xam ne gi moom laa bëggoon na weccoo ak yéen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Mais
Ci français wala ci wolof, quelques questions rek après.